Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc tey la vendredi le 31 juillet 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy Pologne. Pologne mi ngi dànkaafu Russie, nee na daal Russie daal bu nu arrêté wul dinañ leen attaqué, comme dinañ leen attaqué sans OTAN. Bu nu sukkandikoo si ministre Pologne bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan que Radoslaw Sikorski, dafa déclaré que ni daal Russie bu fekkee dafa leen attaqué Pologne, dana riposter comme ni mu ko defee woon 100 at si ginnaaw, te ñoom dinañ ko def sans OTAN. Loolu la xam ne ndax ne Russie actuellement ni amul capable di mane waat beneen attaque di si réussir fekk mi ngi si guerre bi ak Ukraine, guerre bi mu nekk Ukraine yi. Pour le moment nii ne Russie képp ku mu si attaqué ku ne du mën a am li mu bëgg, li mu bëgg daal du ko mën a am si yow. Li mu bëgg a wax rek mooy que ni Russie mënul song ñaari guerre. Loolu la bëgg a wax moom chef diplomate bu Pologne bi di Sikorski. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Varsovie officiellement déclaré na ni dafa am benn objet missile croisé boo xamante ni missile russe la, mi ngi tudd X-101. Donc bu ñu sukkandikoo si vice ministre bi yor défense nationale bu Pologne di Cezary Tomczyk, dafa déclaré que ni le 30 juillet bi, maanaam démb, dafa am benn missile boo xamante ni mi ngi wàcc seen territoire bu Voivodie ak territoire bu Lublin. Xam na ni particulièrement capacité am moom missile boobu mën na chargé nucléaire. Bu ñu sukkandikoo si ministre Pologne bi, li mu déclaré ba léegi, nee na 20 missiles traversé na territoire Ukraine jëm direction frontière bu seen diggante mook Ukraine si guddi bi. Donc neen chasseur Ukraine yi topp nañ ko, mais dafa mujj def demi tour après 20 secondes avant muy dugg si frontière Pologne bi. Li ko waral mooy que ni F-16 bi Pologne yi dañ doon ragal pour wàccee missile boobu. Ba tey bokk na si xibaar yi, président brésilien bii di Lula de Silva dafa déclaré que ne États-Unis mi ngi jéem a tenté di jéem a labaj élection yi nga xamante war na am foofu sa Brésil si weer yi nu jëm. Moom njiitu Brésil bii di Lula moo xam ne lu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu ñu sukkandikoo journal The Guardian, dafa xam ne ni am na benn roquette russe boo xamante ni wàcc na si usine drone yu Ukraine. Donc usine boobu nag nee na entreprise américain ñoo, maanaam américain ñoo ko moom. Entreprise la boo xamante ni américain ñoo ko moom. Donc benn usine drone la boo xamante mi ngi fële sa Kiev. Nee na Russie détruire na ko si utiliser roquette balistique la utiliser bi mu koy yàq. Donc nag lii muy nee na muy premier enregistrement boo xamante ni ñoom waa Russie amal nañ ko foofu si Ukraine, muy benn entreprise, première entreprise américain boo xamante ni yàq nañ ko foofu sa Kiev. Ndax bi mooy premier cas. Donc ñoom Moscou ñoo ciblé entreprise américain boobu si conflit bi ñu duggee si conflit ak léegi, c'est la première fois ñu yàq ko. Mais nag am na information yooyu yu génnoon ay début guerre bi di xamle ni waa Russie bi nu commencé yàq, jot nañu yàq ay laboratoire yoo xamante ni daal ay laboratoire yu dangereux la woon. Russie première attaque am yàq na ko, te nen bokk laboratoire yooyu bokk na si ki ka moom muy doomu Joe Biden, l'ex président bu kii bu l'ex président bu États-Unis. Donc nag nee ñu usine boobu waa Russie yàq nañ ko complètement. Usine boobu nag moo doon defar ay drone attaque AK 400 ak AK 100 baïonnette. Donc ñaari drone yooyu bokk na si yi mu doon defar moom usine américain boobu nga xamante ni ñoom Russie ñoo ko yàq. Ba tey bokk na si xibaar yi, 3 semaines avant crise immigratoire yi am foofu sa Espagne, donc Donald Trump moom menacé woon na Espagne ni Espagne ñoo ngi comporté ak moom noo xamante ni daal bientôt du yàgg dara dinañ xam conséquences yi. Donc si la démb li xew di démb xew, te ku nekk xam na ni Maroc ak Israël ak États-Unis ñoom ay alliés lañu yoo xamante ni Maroc sax si boppam bu daan bëgg dara si Espagne dafa daan menacer Espagne lu jëm si wàllu immigré, maanaam daal bu fekkee ni.
Deful leen lii wala joxu leen lii, ñoom dinañ bàyyi immigré yi ñu dugg. Donc li am démb nag, amaana stratégie politique bi nga xamante Espagne andi na ko digganteem ak américains yi, ñàkkul ni daal loolu bokk na si li tax marocains yi ubbi seen frontière, bàyyi immigré yi dugg ak doole. Donc nag nen am na policier boo xamante ni si frontière bi la nekk, nee na lu tolloog 40,000 nit traversé na si frontière bi dugg biir Espagne. Aussi tamit loolu li naan ay du yem si bopp borom, ndaxte biir Maroc am na ay manifestation yu mag yoo xamante ni biig am na fa, ba lakk nañ fa ay béréb yu bëre bëre, ndaxte ndawu marocain yi daal mere nañu dorop gouvernement nguur ga fa nekk, ndaxte li am nii yëpp nen ñoom ñoo ko waral. Crise bi nga xamante moo am biir Maroc moo waral seen ndaw yëpp daw di génn pour dugg biir Espagne. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ndawu Israël bi nekk fële sa ONU, ñu naan ko Danny Danon, moom dafa déclaré si X ni Espagne warul manqué occasion pour lii, maanaam daal lii leçon la si ni mu considéré Espagne, ni mu considéré Israël. Ne daal considération bi mu amal si Israël, donc lii ko arrivé nii moom Espagne, lii leçon bu mag la si moom. Donc nee na crise politique bi nga ak immigration yi nga xamante ni moo am, moom ndaw Israël bi ne sa ONU neenam lii luy continuer la, te ñoom Espagne dinañ si jëlee leçon bu baax a baax. Nee na lii daa tax àdduna bi, nee na lii daal day wane ne àdduna bi ba léegi nii lu jëm si wàllu colonisation bi fi amoon biir Afrique ba léegi dañagul. Après source policier, comme nin ko kii woon si xibaar yi, moom wax na ni lu toll moom source boobu moom Dani mooy wax ni nee na kooku nee na 40 000 immigrés traversé nañ si frontière Maroc dugg biir Espagne. Donc loolu nag tax na Europe am na réew yoo xamante ne jël nañ initiative tëj seen frontière lu ñu seen diggante ak Espagne, surtout muy lu jëm si wàllu immigré yeeg yu ni mel. Donc ginnaaw crise immigration yi nga xamante ni moo am fële sa Espagne, ñoom Espagne déployé nañu armée bi pour faire face ak immigré yi fay ñëw massivement jóge fële sa Maroc. Donc armée bi léegi ñoom la gouvernement bi wàccee pour ñu faire face ak immigré yi. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom opposant Israël bii di Naftali Bennett, moom dafa xam ne ni non Yair Lapid nee na enrichissement uranium bi ñuy wax fële sa Arabie Saoudite daal ñoom duñ ko nangu, ndaxte loolu mën na leen yóbbu pour ñu amal am arme nucléaire. Donc moom chef opposition bu Israël loolu xam Yair Lapid nee na Israël daal moom mënul accepter, mënul nangu Arabie Saoudite di amal enrichissement uranium, même bu fekkee ni dañu amal normalisation seen relation seen maanaam même bu nu amalee normalisation seen diggante sax duñu leen ko nangu, ndaxte bu boobaa kii di Turquie mën na bëgg loolu aussi, Égypte aussi tamit mën na bëgg mbir mi ni mel. Ba tax na daal loolu moo tax ñoom duñu nangu daal Arabie Saoudite di amal enrichissement uranium. Si fàttali, Donald Trump moom dafa xamle woon ni dina nangul kii Arabie Saoudite li ni mel, mais ginnaaw bi Israël opposé woo si la dellu ginnaaw ba pare ni bu fekkee ni signé na accord Abraham daal mën nañ ko may mu amal enrichissement uranium. Donc bu dee opposant bi di Yair Lapid nee na moom même bu fekkee ni dañu amal normalisation sax du tax ñu nangu leen ko, ndaxte kon kii di Égypte ak Turquie ñoom ñëpp dinañ bëgg amal enrichissement uranium. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Donald Trump. Bu ñu sukkandikoo si NBC News, nee na Donald Trump daal dafa mer, ndaxte jamono yi nga xam ñu ngi amal réunion sécurité, dafa wane benn frustration boo xamante ni daal wane na ko muy lu jëm si wàllu option militaire bi nga xamante ni présenté nañ ko nen daal, te amul benn progrès boo xamante ni am na si. Aussi tamit amul benn accord boo xamante ni am na seen diggante ak Iran.
Buñ sukkandikoo si NBC News, ne responsable américain yi ñoom ak après tous les temps ñoom am nu déggoo daal, ñoom administration Trump bi am nu déggoo pour ñii na ñii nangu na ñii dañu bëgg ñu nangu seen défaite, nangu ni kat li ñu bëggoon si Iran dafa échoué, ñu génn si guerre bi complètement. Ndax am na noo xamante ni mën nga génnee si guerre bi, bu boobaa défaite lay doon si défaite lay doon si ñoom. Day am na ñoo xamante ni ñoom loolu la ñu nanguwul daal, ñu continuer mbir mi ba keroog ñuy am li ñu bëgg. Waaye daal neenu démb moom Donald Trump, moom ndey mbili gi wane na meram bu baax a baax a baax le fait que amul ak accord Iran ak li mu leen proposé yëpp ak yeneen mbir yu ni mel. Donc mbokk yi, fi laa yemal xibaar yi, di jaajëfal baax a baax, di wax ne Yàlla may kenn jàmm ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen seen xibaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Buro SM, siyaare naa leen, nuyu leen, di nuyu gaa yu baax yëpp, di nuyu ñi ñu fekk ci bunt bi yëpp. Mais sëñ Youssouf, occidentaux de, occidentaux yi laa mën a wax sax, surtout seen bay Amérique America, ñoom xam neen loo Iran toogaale, ñoom xam neen ko. Xam nga ne américain yi, wax dëgg, wax dëgg moo seen problème. Ñoom bis bi ñuy wax dëgg rek, keroog bis boobu noonu day tombeek suñ borom di tukkil monde bi. Waaw, fii bu rëy boobu rek mooy tax keroog bis boobu ñuy wax dëgg. Waaye bis boobu fii ñëwagul, américain yi duñ mës a wax dëgg. Ndax ñoom boo xoolee ñoom Iran da leen man, Iran da leen man si guerre bi. Yow guerre di surb, Iran daf leen si man ba adduna bi yow xam ne Iran man na leen. Ñu ne mu wax, ñu wax waa Iran noo ko léegi comme que yaa ñi man, dañuy oote jàmm, comme que yaa ñi man, dañuy oote jàmm. Ñoom noonu lañ ko doxalee. Guerre 40 jours bi noonu la. Iran da leen jàpp, duma la ñu duma ba ñu xam ne Iran mi duma na leen duma yu métti métti métti. Ñu ne ko comme que léegi yaa ñi man, oote aat nañ jàmm. Ñu jógee aat foofu, ñu walbatiku ñëw bombardé Iran, walbatiku nag ñu ko ñun léegi xeex bi jeex na. Iran na ko ah noonu nga may def. Iran walbatiku nag rajaxe seen 100 militaire wala lu ëpp 100 militaire, rey leen. Ñu def dëj Washington ñaata fan. Tey ñu dellu taxawaat di wax ne ay dañoo jéem a attaqué, dañoo jéem a def nii. Fan yii yëpp si dëj la waa américain si dëj lañ nekkoon, dëj bu mag fan yii yëpp. Ndax dëj bi looloo koy présenté, seen président yëpp naqarlu leen ko, président yu ànd ak américain yëpp naqarlu leen ko, ñoom ñëpp net na yaaw naqarlu ko. Ay naafeq leen, duñ wax dëgg. Yow da nga gis réew mu em ne Iran di dóor ponk la missile yu ko xamante ne yow xam nga ne missile bi, yow ku amul nucléaire, ku amul nucléaire mënu koo liggéey, ku amul nucléaire mënu koo liggéey. Ñii nekk fii di laam-laamee ne ay machine bu missile bu Iran jéem na machine bu mën na eb nucléaire ak mën na eb ak Moustapha, mën na eb Gambia. Ah, xam nga ñoom duñ wax dëgg, dëgg seen bopp la doon américain yi wax ñoom seen bopp. Gis nga sëñ bi, lu mu mën a xam gars yi seen dem ak dikk bi ñuy def nii, ah dofuñ jinne jàppul leen. Bëgg ñu dugg si guerre seen diggante Iran, bëgg ñu dugg mu xóot a xóot, te bëgg ñuy daw a daw ba nit ñi ne la yéen a fa dawee. Loola tax. Waaye ñoom la lay Iran waxoon rek, arme boo ma dóor ma dóor la ko.
Waaw, kii mooy bandi. Fii des yëpp dañuy wax rek, waaye kenn du ci bandi. Moom mii mooy bandi nag. Même Donald Trump du bandi, parce que Donald Trump li muy def kii ko koy def loo dugal na ko ci guerre boo xam ne nii du guerre am, guerre Israël la, waaye mënta ñàkk a guerre, ndax kii mooy bandi, moo koy guerre loo forcé. Gis nga Israël beneen façon la. Israël amul doole yi jiite àdduna bi, waaye jiite na àdduna bi ci ay pexe. Moo tax ku leen ëpp xel gisuma ko ci àdduna bi. Ku dem ba mën a manipuler États-Unis, réew mi toll ni États-Unis man di ko manipuler. Russie lu muy am am doole du ñemewul benn yoon Israël, du Chine, du Japon, amul benn réew moo xam ne nii xalaat nga sax di dugg ci mbiri Israël. Xanaa xamoon ne Israël, Palestine ñoo naqaree xeexal, ñooy jàmbaar. Moo tax sax li ñu ko tenir nii ñu tenir ko. Waaye gis nga réew beneen réew bu mu ci jàkkale woon burul boobu faagaagal na la, raaf na la. Xëy na Israël mu ngi xeex ak Palestine ci wàllu doole, mais gis nga yeneen réew yi ci wàllu xel ci la leen di tasaare ñoom ñëpp. Moo tax gars yi ñemewuñu ko, États-Unis sax ñemewu ko. Lu ko Israël def loo daf koy def.
Moo tax Benjamin Netanyahu kii bi ñuy wax bandi pire moom la. Bu fekkoon sax dafa xaw a neexal gars yi naan ñii Europe samay allié lañ, ñoom ki bu xam ñu may jàpp, waaye ñoom du ci jàpp, waaye ñemuñu maa jàpp, ndax buñ ma jàppee samay force spéciale ñëw rek la situation yi ba pare taxaw foofu nag. Moo tax ma ne bu ñuy wax bandi dëgg dëgg dëgg, kii mooy bandi. Ñeneen ñëpp dañuy bandi bandi lo, mais du ñu bandi. Kii mooy bandi. Europe bokk ci mbootaay googu, signé ko, mooy mbootaay googu lu mu tëral ñun ànd nañ ci. Ñi ne mandat d'arrêt international moom la ñu teg ci kaw Benjamin Netanyahu. Mu ne yéen ñeemu leen ko laal, ngeen ne xujj di ko xool. Li ma wax dëgg la, amul leneen lu ci nekk loolu da ngeen ko ñeemul laal. Bu doon benn réew la fii ci Afrique fii, muy Mali wala muy Guinée Bissau ak Sénégal ak fu mu mënti doon, bu ne cëpp seen réew yi téye ngeen ko, yàq deram ci àdduna bi yëpp nag. Te Benjamin Netanyahu mu ngi noonu, li muy def ci àdduna mu gën a ñaaw li ñëpp di def, te ñeemu leen a wax.